Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi nga xam ni yéen ñu ngi bàyyi xel saa su ne ci Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak sunuy programme. Tey nag seen jotaayu kàgg mag ñi am mbégte nag toog ak fi ki nga xamante rek yaakaar naa dootu ñu leen ko présenté, di borom xam-xam, di Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi. Ñu di ko santaat bu baax a baax ci disponibilité bi itam saa su ko Jàmm ji info yitte wag askan wi rek mu daal di teew. Ñu fas yéene waxtaan li nga xamante ni nag ci wàllum xam-xam waaye itam ci wàllum actualité. Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Muntaxa, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu àddina bi yëpp, Sénégal yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, soppe yi, taalibe yi, am di jàmm yi, ñi bëgg lu baax te du ko xencu yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi, mu mel nii xëy na bu ñu doon wax ni ay weer ñëw ba ne ay semaine, dem ba naan sax ay waxtu, daanaka sax bu ñu neexee ne ay simili, daanaka rek ñu daal di génn ci li nga xam ne moo di 2022, fas yéene rek dëgmal li nga xam ne moo di 2023. Cheikh Baye Diankha, démb nag nga xamante ni am na loo xam ne seetlu nañ ko ci daanaka ci njeexantal at mi. Benn bi rek mooy manifestation bi nga xamante rek doxum ñaxtu bi nga xamante ni gisoon nañ ko démb, partie civile beeg ñu demee li ni mel taxaw, opposition bi nag doon def doxum ñaxtu. Waaye nag loolu nag nga ko jàngate ginnaaw am kenn koo xamante rek mën nañ ne ci opposition bi sax la bokk, muy Pape Djibril Fall. Daanaka ba mu fa demee mu mel nii daal la mu fa jëlee neexu ko, ginnaaw sax beddi nañ ko ca daal di manifestation boobu. Noo jàngate li ni mel?
Alhamdulilah, ñuy sant Yàlla ci at bi nga xam ne ñu ngi koy génn, war a jëm ci at bu bees. Mu laaj jàngat yu bari nag ci 2022 bi, ci yi fi jot a xew, yiñ fi dundu, yi neex yi, naqar yi, ñëpp kenn ku nekk war a taxaw seetlu naka nga ko dundee yow ci liy neex, naka nga ko dundee ci liy safaan. Waaye diggante 2021 ba 2022, kenn ku nekk war nga taxaw nga seetlu bu baax li xew ci sa biir kër ak li xew ci sa biir njaboot ak li xew ci mbedd bi. Loolu nag ki ma siy jiital mooy président Macky Sall, ndax boo xoolee depuis 2021 laa koy tàmbali ba 2022, réew mi dafa nekk ci décor bu méttee métti. Parce que lu tax tey réew dafa am loo xam ne moo fa jiitu, dafa am loo xam ne ni réew mu nekk rek moo koy may doole. Mooy dund gi, nit ñi di am lu ñuy lekk, nit ñi di am lu ñuy naan, yaa ngi dégg, sans problème bañ a am. Waaye ci kaw loolu tamit danaa ñëw ci sa question boobu. Dafa am loo xam ne réew mi war nañ koo seetlu bu baax a baax. Muy depuis 2021 ak 22, dafa mel ni dignité dafa manqué bu baax ci réew mi. Yaa ngi dégg, tuumalante bi bëri trop, saaga yi, réseaux sociaux yi. Loolu feebar boobu war nañ taxaw, woy politique yi.
D'accord.
Ñoom ci seen bopp ñu taxaw seetlu loolu, feebar bi lan la. Su ma la sañoon wax feebar bi lan la, danaa la wax feebar bi lan la.
Lan la?
Ñun ñëpp ñu taxaw ñu jàngat loolu. Naka la li tax loolu nag tey mooy dafa mel ni suñu réew mi dafa dem ba toll foo xam ne nii ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoom la ñuy xaar, ñoom la ñuy yaakaar, di leen xool ci benn bët bi. Yaa ngi dégg, ñoom si boppam ñoo dem ba tarxiis. Man damay faral di wax ne kilifa ci boppam, bu demee ba nga xam ne ragal la taxaw ci public wax lu dul dëgg, yaa ngi dégg, di wax lu ko neex, di def lu ko neex. Yow réew moo xam ne sàcc fen rek, ah, kilifa yi nga xam ne ñoom lañ gën a yaakaar ñoom ci seen bopp ci ñaari côté yooyu lañ leen di gis. Réew moomu dëgg-dëgg, réew moomu pour mu am dignité, réew moomu pour ñu dund ci jàmm, ñu am liñ bëgg dafay xaw a jafe. Te seetlu woo ne 2022 bi yëpp loolu moo fees dell ci réew mi. Saagawante bi, réseaux sociaux yi, yàqante der yi, xawante sutura yi. Loolu nag am na côté boo xam ne, dégg nga, foofu loolu lépp loolu jugee. Bu ko defee am ñeneen ñoo xam ne dañuy génn pour xeex ak ñoom ci loolu, ba tax kenn ku nekk dootoo tal sa bopp.
D'accord.
Waaw, loolu nag 2022 bi di dem, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jeexal loolu. 2023 bi ñu am beneen gis-gis bu bees boo xam ne Moom la ñuy gis. Gis-gis boobu mooy lan? Mooy ki nga xam ne moo jiite réew mi, muy président Macky Sall, mu xam moom mooy kan ci réew mi, waaye mu xam lan mooy li nga xam ne mooy fi ko Sénégal yi xaar, mu teg foofu tànkam, fexe nag yeewi nit ñi tey ba nga xam ne li tere moom mu mën a liggéey, li tax mu xeñ ay kiyam, ay naataangoom jàmm, mu yeewi loolu ci bopp sénégalais yi.
Macha allah.
Ci discours Discours bi nga xam ne moom la war a def tey.
Maanaam yeewi bi maanaam. Moo ngi koy def. Tey, d'accord.
Waaw, discours bi mu war a def war na yeewi nit ñi tey ba nga xam ne maanaam Sénégal dañu am benn problème fi mu toll nii. Kilifa yi nga xam ne ñoo war a liggéey. Macky Sall macha allah, gàcce ngalaama, gàcce ngalaama, ñu ngi koy ñaanal yàlla ayam yàlla mottali ko ci jàmm.
D'accord.
Parce que tey kenn du ne président Macky Sall liggéeyul. Xam kenn du wax loolu.
Léegi suñu déggee yeewi bi, loo bëgg a wax foofu?
Xam nga Macky Sall kenn du wax liggéeyul.
Waaw.
Wax dëgg yàlla. Ndax ku dox ci dëkk bi depuis 2010, 2009 côté yooyu, ah ba 2012 tey booy dox ci dëkk bi ak ci village yi, da nga xam ne dëgg-dëgg nag wax dëgg yàlla gàcce ngaalaama liggéey na. Ndax nit ku nekk, man damay faral di wax ne nit ku nekk nañ ko nangul xam-xamam, nit ku nekk nañ ko nangul ci lim spécialisé. Macky Sall lim spécialisé, ku nekk xam na ne wax dëgg yàlla jàmbaar la ci lool.
D'accord.
Dëkk bi yëpp gas nañ ko, tali yi, tabax yi, yaa ngi dégg. Boo demee ci village yi nga fekk fa courant yoo xam ne 2019 mosu ñoon xel xalaat na danañ am solaire. Comme dëgg-dëgg wax dëgg yàlla mu ngi liggéey. Waaye nag dafa am loo xam ne dégg nga booloo moo koy dimbali.
D'accord.
Ndax bu fekkee yàlla may na ko benn xam-xam ci benn côté, mu topp loolu di ci liggéey bu baax, ña jëmm dafa am lu koy mottali, jëmm dafa am lu koy matal tey. Cër bu nekk am na lu mu war a taxawee. Cër bu nekk am na lu mu war a taxawee. Bu jëlee ay boroomi xam-xam nag, kenn ku nekk mu teg la ministre nangam, ministre nangam, ministre yooyu ñu war a booloo pour ànd ak moom ci loolu, pour jàppale ko liggéey bi mën a mat. Yaa ngi dégg? Waaye bu fekkente ne instant bi dañ nekk ci troisième mandat. Troisième mandat, am ñoo xam ne nii troisième mandat boobu mooy seen problème instant bi ñu nekk, moo nekk seen problème, ñu topp ko ci loolu. Yaa ngi dégg? Coow li yëpp nekk troisième mandat, troisième mandat, troisième mandat.
D'accord.
Ah, Ousmane Sonko fii nangam fële, ah nit ñi talatuñ liggéey. Ministre yi nga xam ne ñoom la jiital fal leen pour ñu war a liggéey, talatuñ pour ne liggéey. Waaye dañuy topp troisième mandat, ñu ngi ci plateau yi tey, ñu ngi ci réseaux sociaux yi, xeex fii moo def nangam, moo def lii. Loolu daal dañuy ñaan yàlla mu génne ñu si 2022 bi.
D'accord.
Loolu nag bokk na ci li nga xam ne moo yàq lu bari lu waroon dox ci 2022 bi te taluñu ko, ñu ngi ci coow loolu. Loolu nag laa ne loolu mooy li nga xam ne mooy problème bi.
D'accord.
Mu ci génne incha allah 2023 bi gis nañ ci neex-neex bu baax.
Tabarkàlla, jërëjëf Cheikh Baye Diankha. Mu mel ni nag li ne suñu kanam bari na, ndax simili li ñu dese bareetul lool. Développé nañ lu bare bari ci 2022 bi. Noo jàngatee démb Pape Djibril Fall, taxawaayam démb ci marché beeg yu demee li ni mel ak ni ko askan wi teeroo daal, mu mel ni nekkul loo xam ne xar kanam boo xamante daal foogee ko woon.
Waaw, man damay faral di wax ne nit ku nekk maanaam lépp looy woote war nga fexe mu doon dëgg ci yow, parce que wolof dafay wax ne lu fees ci xol rek dafay feeñ ci cëlmaay. Kon Pape Djibril Fall dëgg-dëgg nit la nga xam ne bu fekkee ne dafa taxaw woote ne moom député la te des Peuple.
Du peuple. Waaw.
Wax dëgg yàlla loolu nit ñi war nañ ko gis, war nañ ko gis ci jëfam, war nañ ko gis ci waxam. Waaye nag am na loo xam ne amaana nit ñi dañ ko seetlu ci moom. Ndax nañ wax liy dëgg rek, am na loo xam ne nit ñi dañ ko seetlu ci moom, parce que man mi mën naa ko seetlu, keneen mën na ko seetlu, keneen mën na ko seetlu.
D'accord.
Wala kulli xaalin daal li muy woote bu fekkee dëgg la ci moom, par loo amul, yaa ngi dégg, te maanaam ki nga xam ne mooy seen leader kii bi, Yeewu Askan bi, Ousmane Sonko, amul benn diggante mbagg boo xam ne mu ngi koy def diggante moom ba mu fës di kon yaakaar naa ne loolu mën na see bañ a am.
Waaw. Mën na cee bañ a am.
Tontu bu gàtt laa ci tontu daal.
Tabarkàlla Cheikh Baye Diankha, mu mel ni rek waxtu baa ngi dox tam. Cheikh Baye Diankha, dañuy ñëw tuuti rek daanaka ci li nga xam ni yittil nañu, muy wàllum listixaar. Dañ ciy waxaat tuuti Cheikh Baye Diankha, mu mel ni sax ci buntu boobu dina am lu nga xam ne dinañ la ko ci laajaale ci biir ci wàllu listixaar. Cheikh Baye Diankha, mu nekk loo xamante ci jamono bu ñuy gën a dox, mu mel ni tànk nag nit ki mu ngi koy sàggane wala ñaankat bi mu ngi koy sàggane, pour mu am résultat day jafe. Ndax yow saa su ne da nga ne sama di wax ak démb mooy barki démb ak mooy waxu tey, mooy ki nga xamante tey bëgg na ko wala maîtriser wu ko, bu ñëwee ma jox ko xam-xam gi. Mu mel ni Cheikh Baye Diankha, yow daal dafa mel ni yow li ngay listixaare wala yow ni ngay seetee say mbir daal dafa wuteeg gaañ yi.
Waa seet moom ku ko xamul rek moo koy caaxaane. Du lu fi nekk tey, du lu fi nekk démb, du lu fi nekk barki démb, lu fi yàgg la. Ba ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mbir yi mu ngi koy dikkal, jaaxal ko, li ko orienté teg ko ci yoon bu leer mooy seet.
D'accord.
Xadijatu moo jàpp ci loxoom ne ko kaay ma yóbbu la ci Waraqatu Ibnu Nawfal. Mu xoolal la ba xam li ngay gis lan la. Mu xoolal ko ne ko da nga nekk yonantu. Kon seet lu yàgg la. Seet boobu nag, seet boobu nga xam ne mooy orienté mbiru jaamu Yàlla bu nekk. Ku nekk ci lëndam bëgg ñu teg la ci yoon, kër goo bëgg a jënd ñu war ko xool wax la ndax kër gi baax na wala baaxul. Ndax kër ci boppam dafay bon ci nit. Kër dana baax, terrain bi fi mu nekk baax, placé baax. Waaye am na lu fa nekk loo xam ne yow baaxul ci yow.
Dëgg la.
Boo ko jëndee mu jural la gàllankoor. Oto boo war a jënd am gàllankoor. Yaa ngi dégg? Ala kulli haal tukki boo war a def, sa avenir ca soxna soo bëgg a takk, yooyu yëpp dafay laaj li nga xam ne mooy seet. Mbir mu nekk nag. Ñun nag alhamdulilah Yàlla may nañu ci seet xam-xam yu wér, yoon yu leer nañ yoo xam ne ku bëgg a xam sa mbir ci yoon bu leer naññ, loo bëgg a dugg nga ne dama bëgg a jënd def nangam, bëgg nga xoolal ma ko, dinañ la teg ci condition yu leer ba xam ne boo fa jaaree mu leer. Koo xam ne nag tamit sa mbir daf la jaaxal, gàllankoor yu bëri, jafe-jafe yu bëri, nga bëgg a xam lan la, avenir bi lan la, ñu xoolal la yoon bu leer teg la ci, incha allahu buñ la ci tegee bu soobee Yàlla mbir yëpp baax, wax la say sarax.
Am na solo. Cheikh Baye Diankha, dañuy dellu si waat ci benn mbir muy wàllu ubbeeku bayra. Ubbeeku bayra protection, dama koy boole lu ci bare bare. Nit ki mën naa ubbeeku ñàkk kaaraange, nit ki mën naa am bayra ñàkk kaaraange. Ñaar yooyu, ubbeeku bayra, souvent nit ñi ñoo ngi koy jaxase ba léegi. Nit ki dina ubbeeku waaye du am bayra, wala nit ki am bayra ubbeeku, mën nañ ko wax ci côté boobu, ndax ñu bari dañuy jàpp ne ndax benn la.
Non, ubbeeku ak bayra duñ benn.
D'accord.
Man yàgg naa di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bayre, nit ñi xam nañ ko fu nekk. Yaa ngi dégg? Coow li bëri, xeex bi bëri fii, nangam bëri, waaye ubbeekum dafa desoon. Loolu moo waral inna fatahna laka fathan mubina. Dégg nga? Loolu moo waral iza jaa nasrullahi wal fatu. Loolu moo waral mata nasrullah, mata nasrullah. Yonent bi moo tax a wax ko. Boobu amoon ubbeeku du kon du taxaw ne Yàlla kañ nga may dimbale, kañ nga may dimbale.
D'accord.
Yàlla ne ala inna nasrullahi fatun qarib, ala inna nasrullahi, dégg nga? Ala inna nasrullah, mata nasrullah, ala inna nasrullahi qarib. Nasrullah Yàlla jege na. Kon dégg nga, ubbeeku ak bayre duñ benn. Waaye ala kulli haalin boo demee ci sëriñ boo xam ne nag mën naa ñaan dëgg te xam turu Yàlla, xam alquran, xam secret yi, xam yeneen mbóot yi nga xam ne mbóoti mag ñi la, ci reen sunguf nga xam ne am na secret yu gaaw ci ubbeeku.
D'accord.
Buñ la ko defalee incha allah da ngay ubbeeku, da ngay am bayre. Ubbeeku nag ak bayre, képp koo xam ne am nga ko te amoo protection, yow yaay ki nga xam ne man yow lay wax ne gisuma la mbaaw.
D'accord.
Ndax problème bu ñëw dal sa kaw. Bëri na si réew mi ñoo xam ne ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi, am nañ lu nekk. Saa yu nekk ñu ngi dégg seeni ay mbir di exploité ci mbedd mi, seeni secret yoo xam ne neexu leen, neexul seen njaboot.
Dëgg la.
Billaay seen secret, seen protection, seen kaaraange rek moo manqué.
Moo manqué.
Waaye am na yenn kaaraange yi bu ko nit amee, Yàlla daf koy suturaal ci lépp.
Macha Allah.
Ak loo mën a def lu mu garaaw garaaw, am na ñoo xam ne ñu ngi def lu nekk ci seen biir kër yi, seen biir néeg yi, ci mbedd yi sax, te kenn du ko tudd.
Macha Allah.
Parce que lu tax seen kaaraange moo am doole. Kon kaaraange du caaxaan ci nit.
Moo am doole. Tawarkalla. Cheikh Baye Diankha, ma dégg tamit wàllu li nga xam ne moo di secret bi nekk ci nag. Faw ñu waxaat ko, mu nekk loo xamante ni ñu ci bëri bëri xamuñu wala dañoo dese xam secret bi nekk ci nag. Ñi ko xam dëgg-dëgg buñ ko xamee, yaakaar naa da nga wax ni ku ko xam xam ni nag moom muy mala boo xam ni lépp a ngi ci biir. Ma bëgg tuuti ñu dellu si waat ci tam ak kan nga xam ne boo tollee ci phase boobu kooku ay mbiram nag rek ci mën dara.
Xam nga nag Yàlla dafa def ci moom secret boo xam ne moom ci boppam buy dox rek daf lay woon dooleem.
Waaw waaw.
Nag buy dox, boo séenee nag buy dox rek ni muy jaayoo rek, da ngay xam ne moom ci boppam daf lay won dooleem. Mu ngi lay won moom personnalité bu nekk ci moom.
Dëgg la.
Kon nag dafa nekk loo xam ne lu am doole la ci secret yu baree baree baree. Wax naa ne ngóora muy kàttanu góor nga xam ne moo sonal nit ñi. Secret ci nag boo xam ne nii képp ku ko jëfandikoo dootoo ñàkk kàttan sa dund. Dundal 100 at, dundal loo mën a dund, doo am problème ci loolu. Nguur, wax naa ne nguur ci wàllu nguur yëkkatiku. Nagañ ci am ay secret yoo xam ne képp kuñ ko liggéeyal yow dootoo li nga bëgg incha allahu Yàlla dana la ko jox. Képp koo xam ne da ngay bëgg sa nit, sa peuple bëgg la, nit ñi bëgg la, nga am bayre. Secret ci nag yoo xam ne ni bayre bu garaaw, ndax xew boo dem tey, bu waajaay xew bi yam nag lay doon.
Waaw. Dëgg la.
Dégg nga?
Waaw waaw.
Te buñ xëyee ba ngoon, nit ñi nag bi rek la ñuy xaar. Buñ lekkee nag bi tasaaroo. Kon nag secret la yoo xam ne secret yu garaaw la. Secret fi yoo xam ne ay ubbeeku yoo xam ne ku tëju buñ la ko liggéeyee nga am ubbeeku. Secret ci yoo xam ne secret yu garaaw nag, bañ na ko ba mag yi, mag ñi, mag yi démb yi.
Waaw.
Ñi am xam-xam dëgg, am na secret boo xam ne wëllu mag lañ ko tuddee woon.
Wëllu mag.
Wëllu mag.
D'accord.
Wëllu mag benn ndomb la boo xam ne buñ la ko liggéey laan ci kaaraange, dañ la naan boo duggoon ci avion, avion bi bu daanoo yow da ngay mucc.
Bu oto bi defee accident yow da ngay mucc. Billaahi wallaahi laazim, ci alxuraan la nekk. Secret bu yéemee yéeme yéeme boo xam ne dafay am juróom-ñaari bootal ci ndomb bi. Ndomb bi am juróom-ñaari téere yoo xam ne dafay nekk ci kaw. Am juróom-ñaari gaw, juróom-ñaari tëjukaay. Yooyu kilifa rek lañ ko daan liggéeyal. Ku amutoon 40 ans, mag ñi daanuñ la ko liggéeyal. Waaye nag alhamdulilah, Yàlla doxal na secret bi ba nga xam ne fi mu toll ni mag ñi xam nañ ci yeneen secret yoo xam ne ni mën nañ koo liggéeyal ku nekk. Waaye magi démb yi dañ daan faral def képp kuñ ko daan liggéeyal dañ lay laaj wóolu nag.
Wóolu nag.
Wóolu nag.
Waaw kay.
Nga xam ne kun nag dafa bëri ay secret, bëri ay njëriñ yu bëree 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 bëri.
Waa kay, Cheikh Baye Diankha, mu mel ni daanaka mën nañ ne 2 ba 3 simili moo ñu dese si jotaay bi. Ñu ñëw ci Balla Gaye, ki nga xamante rek Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2, mu nekk combat boo xam ne mën nañu wax ni combat derby la. Mu nekk combat boo xam ni ku ci nekk am na ñu ci nekk ñoo ngi joxe seen favori. Ku ci nekk ñii ñoo ngi naan jox naa Boy Niang 2 favori, ñi ne jox naa Balla Gaye 2 favori. Noo gisee làmb ji yow?
Waaw, alhamdulilah, man kilifa laa koo xam ne du may toog sax di siifur mbiru làmb bay joxe favori yu demee noonu. Di jox favori mbër mi wala mbër male. Waaye nag sëriñ laa boo xam ne damay toog ci xam-xam ba xam ba nga xam ne lépp lu may bëgg di wax man dafay tegu ci xam-xam bu wër. Bu fekkente ne dañuy xool ci wàllu sport, Balla Gaye 2 gis nañ ko ci forme boo xam ne dëgg-dëgg xam nañ ne mu ngi ci état boo xam ne état am baax na. Ci wàllu sport am, ni ko combat am toll.
Waaw.
Boy Niang 2 ku ko xool tamit xam ne mu ngi ci état boo xam ne état de forme boo xam ne xam nañ ne dëgg-dëgg bésam jox na ko cër bu mat sëkk. Macha Allah.
Waaw.
Bu ñu xool nag ci wàllu âge, dañuy gis ne ñu bari mën nañ jox favori Boy Niang ngir ne moo gën a doon xale.
Waaw.
Ñu bari gis ci wàllu technique bëree xool ne Balla Gaye 2 mooy favori bi.
Waaw. Fi may daanelee muy wàllum nopp, ñu dugg ci nopp. Nopp ñu bëri nga koy wax, waaye tamit nopp ak façon bi ñuy noobee, noo jàngatee li ni mel? Parce que ñu bëri ku jug rek ne noobal ma rek nga defal ko nopp, te parfois erreur da ciy am ci benn simili rek daanaka waxtu bee ñu dab.
Waaw, noonu moom xam-xamam mu ngi fi ba léegi. Démb rek wallaahi lazim dama am benn suma benn taalibe boo xam ne dafa toog dafa sar xolle, ndax dafa am soxna su mu bëggoon a dugg mu dëgër ci wàllu papam lool. Mu liggéey loo ma 2 fan, mu gis ne mbir mi papa ji moo ko mujjee woo. Ne ko boo paree ñëwal ma may la. Te papa ji noonu na ko suma giir gu dund fekk maa ngi dund xale bi doo ko takk. Papa ji moo ko mujjee woo ne ko ñëwal ma may la sama doom. Mu ne ma yow sëñ bi da ngaa war di génn di wax ci nopp nit ñi di la seet si ngay faj seen soxla. Damaa ree ba sonn. Ku nopp man xam-xam laa ci yor boo xam ne xam-xam bu wóor, xam-xam bu assuré boo xam ne wóor na ma ne du ma ko liggéeyal nit mu dellu ginnaaw.
D'accord.
Mukk.
Macha Allah.
Waaw.
Cheikh Baye Diankha, waxtu bi nag dab nañu, wax dëgg yàlla bëggoon nañ di gën a yaatal, mais waxtu bi moo ñu dab ndax ni ñu ko waxee jot bariwul. Dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo incha allah, bu ko defee rek ñu jox dig daje incha allah ci yeneen jotaay yoo xam ne war nañ ko gën a yaatal incha allah.
Alhamdulilah, di ñaan yàlla defal ñu jàmm ci at bu bees bii nga xam ne si la ñuy dugg, koom-koom bi gën a yokku, yaa ngi dégg jàmm ji gën a bari, suturalante nit ñi suturalante surtout. Dëgg-dëgg man damay am lu ma métti lool ci réseaux sociaux yi. Yellantoo réseaux sociaux yi yëpp, site yëpp di dugal comme yow li ngay dugal, ndax yow njëriñu saa ñu ngi lay suivre bu baax. Mais vidéo buñ gis nga dugal rek luy jëriñ peuple bi lay doon.
Alhamdulilah.
Luy jëriñ askan bi lay doon. Bokkul ak site boo xam ne da nga koy xool diggu guddi mu yàqal la sa tudd yàlla, mu yàqal la say jaamu yàlla yu baree bari. Nga yéeg fu kawe ci maxaama mu wàccee la. Loolu yal nañu si yàlla musal.
Amiin waay, amiin.
Ñaanal président mu am jàmm, ndax bu amee jàmm réew mi am jàmm.
Jërëjëf.
Koom-koom yi gën a yokku.
Jërëjëf.
Dund gi wàññeeku.
Tabarkal.
Luwaas bi wàññeeku.
Jërëjëf.
Boobaa rek peuple bi dinañ ko bëgg.
Tabarkal.
Waaw, jarul xuloo, jarul saaga, jarul xeex.
Lu am solo.
Xam nga pour mu am jàmm daal lan la? Li muy soxla nii, li muy yóotu moom Macky Sall, pour mu jot ko ci lu yomb, na fexe ba peuple bi yëpp kontaan ci moom.
Kon jeex na. Tabarkal.
Secret bi.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi, santaat nañ ko bu baax a baax ci xam-xam bi waaye disponibilité bi tabarkàlla ci dal wi itam ñu di ko santaat ci yar wi itam. Di leen fàttali numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 826 33 33, wala beneen numéro bi 78 251 78 78. Ñu di ko nuyuwaat bu baax nag, di leen fàttali rek mu ngi ci diwaanu Kaolack, waaye léeg-léeg itam mu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru. Di ko santaat bu baax nag ci taxawaay bi le ci wàllu éclairage bi, caméra bi aljuma, ñu ngi koy santaat bu baax a baax ci wàllu présentation jo seen jotaayu kàgg mag ñi. Seen mbokk taalibe bi la woon, Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.